Am seen bànneex min ba'di maa jaa'aka gannaaw mi ci xam-xam, innaka isan kon mina zaalimiin, wa tooñkat. Yàlla nee na boo toppee seen bànneex nag, gannaaw bi ma la waxee dëgg, nga bëgg lu leen neex tax nga bàyyi Kaaba gi dem di jublu fi ñu bëgg, Yàlla nee na kon tooñkat nga bokk. Waaw, moo tax gis nga xibla bi Yàlla wax sax nañ fi jublu, boo ko bàyyee dafay mel ne da nga bokk ci tooñkat yi. Wax na ko feneen tamit ne ko néew du doole yi la topp, boo leen dàqee da nga bokk ci way tooñkat yi. Kon gis nga Yàlla ma ngi toppatoo néew du doole yi comme xiblaam ba nga xam ne ñu war a jublu. Mu ne ko isan mina zaalimiin. Bu ne la seen xam ne aatu kitaaba te Yàlla danañ xam kamaa ya'rifuuna abnaahum. Yàlla ñi am Tawraat te xam ko te na ko seen bopp, danañ xam ne yonent bi Yàlla ko yónni comme ni ñu xamee seen doom. Abdullah ibn Salaam bi mu ko waxaan sax mu ne man yonent bi laa gën a xam ne Yàlla ko yónni sama doom, ndax sama doom kat sama jabar daf ne maa ko jur rek te wóoruma kat, man dama cee wóorul sax nag. Waaye yonent bi moom bu ma ne ko jàkk rek xam naa ne kii moom laa yónni. Mu ne way na fariqan naka kuréel minhum la ya'rifuuna nëbbu xaq dëgg boobu ñoom Yàlla moom dañ ko xam. Waaw, laa ko dëgg minhum falaa takun buy nekk minal mumtarin bokk ci werante. Mu ne wali kulli ñeel na bépp xeet bu jëtun, xam nga ko ne am na fu ñu jublu. Wax naa la ko léegi, Bayti Muqaddis ñoom yahudi ñoo fa jublu. Waaye boo demee ñoo nasaraan yi, ñoom Bayti Muqaddis dañuy jublu, waaye yahudi ñoom ñu ngi jublu xar bu foofu la ñuy jublu. Moo tax Yàlla wali kulli ñu jublu, moom Yàlla mooy aji jublu. Kon fastabiqu, njëkkalante xayraat yiw yi. Aynamaa takuunu, fu ngeen nekk nag, ya'ti bikum Laahu jamii'an, Yàlla fu ngeen mën a dikk dana leen indi. Inna Allaaha alaa kulli shay'in mbir mu ne qadiirun, aji àttan la. Kon Yàlla ngi digal nit ki mu njëkkalante ci lu baax. Nit ki loo mën tey def ko, xamoo ndax suba da nga ko mën am déet. Moo tax baadiru bil a'maali saalihaati qabla an tusghalu. Waaw, ndax nit a ngi nii, yaa ngi am doole, bis dana ñëw nga ñàkk. Yaa ngi am jot, bis dana ñëw nga ñàkk. Yaa ngi am wér, bis dana ñëw nga ñàkk. Moo tax Yonent bi naan ixtanim xamsan qabla xams, sababaka qabla haramika. Waaw, wax na lu mel noonu ne bi ngay nekk ndaw bala nga nekk mag, ganaaka qabla faqrika, bi nga omalee bala ngaa ñàkk. Waaw, faraaxika qabla suxlika, bi ngay am jot bi nga koy ñàkk. Waaw, bi ngay dund bala ngaa dee, bi nga wér bala ngaa feebar. Waaw, waaw, tax koo xool mu naan damay bàyyi ba mag soog a jaamu Yàlla, daa natt am cër rek. Ndax nit ki ñaara li mu màgg ci lay màgge. Man sabba saaba. Moo tax doon xale teewut a jaamu Yàlla, doon mag teewut a jaamu Yàlla, doon jigéen teewut a jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla mooy teraangay àllaaxira. Ku ko amul boo demee da nga réccu. Moo tax nit ku ne na góorgóorlu, ku la man ci Yàlla nga jéem ko roy topp. Waaw, waaye boo sàgganee fii, lu ñu wax nga naan mënuma ko. Te ni ñuy wutee xaalis kenn du ko jàngal kenn, ni ñuy wutee Yàlla tamit kenn waru ko woon kenn. Wala buñ la ko wanee tamit ba pare, waxal nga góorgóorlu jéem koo def. Moo tax nit day njëkkalante ci lu baax. Nit nag bu tàmbalee bëgg lu yomb, tàmbali naa wàññeeku te yëgu ko. Alali àddina bi sax ku bëgg lu yomb doo ko am. Waaw, ndax nit ñi fekk nañu xëy 6 heures du matin, ngay nelaw ba 8 heures, xaw ma kan, waaye yow moom ci ñuy faraatu doo bëri. Waaw, kon nag ni la wutali àddina bi jaralee ba ngay teel a yeewu di jug, am ñoo xam 4 heures la ñuy jug, di daj lu bëri ci garage yi, daj lu bëri ci tefes yi, fu ne ñuy sonn ngir luñ am rek. Noonu tim la Yàlla mel rek. Waaw, da ngay njëkkalante pour am lu baax. Waaw, nit day njëkkalante pour am lu baax. Baadiru bil a'maali saalihaati qabla an tusghalu, ndax yëpp ay temps la rek, jamono ngi ñëw da nga koy ñàkk. Waaw, moo tax dañ ne julli ca njëlbéen waxtu moom ngërmaande Yàlla la, mujj waxtu nag baala Yàlla la. Maanaam julli bu jotee rek da ngaa war a dem julli ca waxtu wa. Waaw, lu mu la fekk nga def rek bàyyi ko dem julli ci. Bu ko defee yow da ngay am li ñuy tuddee ridwanullah. Waaw, waaye boo bàyyi waxtu passé nga soog julli rek, Yàlla daf laa baal rek, waaye moom mu ko neexoon sax naa nga dem julli. Waaw, loolu yëpp nag nit da ciy tàggat boppam rek. Waaw, ni nga gisee léeg-léeg ci wutu àddina ñenn ñi nekk ay njogaan ci Yàlla tamit, ñi ñuy jaamu nu la nekk ay njogaan jaamu ko Yàlla rek. Waaw, njogaan jaamu ko Yàlla. Day mag ñi dañuy wax ne bokk na ci mokkadi, bàyyi ba nit ñi kabaar nga soog a yeesalam jàpp, loolu ñàkk mokk la. Waaw, yow kay boo xamee ne 7 heures li ñu julli, bala ñoo julli war ngaa dem jàpp ko pare, waaye da ngay bàyyi ba nit ñi tàmbali allahu akbar nga tàmbali fëkk satala, ñàkk mokk rek la. Waaw, boo ko doon def ci bool bi, bàyyi ba nit ñi taaj, ba naa ñi taaj añ bi ba tàmbali soow, ngay tàmbali xool foo jeete sa guddu, boo mooy bool bi dina jeex nga soog ñëw. Waaw, loolu nit ki lu koy xamal boppam day xam ne lii sama waajib Yàlla, balaa jot ma waajal. Waaw, balaa jot ma waajal. Waaw, waaye bàyyi ba mu weesu ngay dabaatal, Yàlla nee na danaa la ko nangul, jéggal la, waaye moom bu ko defaloon sa waxtu woon moo gën. Waaw, muy wax dafa tàng, diine ji diisut ak yooyu yëpp yow yaa koy wax rek, waaye li la sant man ko, Yàlla li mu la sant man ko. Waaw, moo tax nag nit day farlu ci jaamu Yàlla, day farlu ci jaamu Yàlla ba xam ne li ma ci man maa ngi koy def. Waaw, waaye lu ne nga bëggee mu yomb rek, boo ko defoon ci àddina di doo ko jot. Waaw, mu ne fa walli jubleel wajhaka sa ceen maay satra masjidil harami, wàllu tabax a jàkk ñu armal, way noonu la ko jublu bu ma jublu laa ko mooy dëgg mi ne seen borom. Wa maa laahu de Yàlla bi xaafilin aji bàyyi ammaa ta'maluun ngeen def. Waaw, te li ma lay wax lépp looy def ci Yàlla naan dafa diis, am na koo def ci àddina rek. Waaw, nettali nañ moom xaaj ma radiyallaahu bi mu nekkee Ndar, waaw, nekk ci téeréem yi di yër, di yër, di yër, di yër, di yër ba xam naa ne li tee fajar xar bëriwul, mun a xaaral mu jéem a tëdd tuuti, waaw, pour waajal fajar. Yor na tubaab bi mu dend ak néeg, waaw, ay tubaab bu fees del, waa jaa ngi sëgg ci livre yi rek, waaw, di bind ko def yu ne, mu xool ne man de Yàlla lay wut, te kii moom àddina kese lay wut, mu jaral ko guddi gi yëpp xam naa nelawul, te ma ngi ci moom, te xaaral ma ko ci li ma nekk. Waaw, moo tax nit noonu ngay natte ñii wut àddina li ñuy daj, yow mi wut Yàlla war na ko daj, te waru yëg sa métti. Waaw, waaye boo tàmbalee bëggul yomb nag wàññeeku ñëw noonu. Waaw, nit moom loo wax rek mu ne loolu dafa métti, loolu mënuma ko, boo ko defee nag sa wàññeeku ñëw. Waaw, waaye da ngay jéem a rey sa bakkan bi pour mën a am Yàlla.
Waaw, moo tax mu ne fa wali fa aynama kuntum, fu ngeen nekk, fa wallu wujuhakum ci wàllu mbir. Waaw, mbaamu gi du dara, bii mu njëkk a wax bu nekkee ci dëkk bi la, bii boo génnee la. Moo tax mu wax ko noonu rek. Laa yakuna pour ba nekk naa si ñi alaykum hujjatun aw lay. Lazina xam salamatu min ci falaa taxshawhum, bu leen ragal, waxshawni, man Yàlla da ngeen ma ragal. Wala yutimma ngir mat ni ma sama xéwal alaykum ci yéen, wala mu taw ngeen gindee. Yàlla ne kamaa arsalnaa, comme ni ñu yónnee fiikum rasuulan yonent, minkum ci yéen, yatlu mu jàng alaykum aayatinaa suñu ay, wa yuzakkihim mu leen di sellal, wa yuallimuhum mu leen xamal alkitaaba téere, wal hikmata ak xam-xam buy jëriñ, wa yuallimuhum mu leen xamal maa la xam lam takunu nekkul tax di ko xam. Fazkuruni na ngeen ma tudd, azkurkum. Ñoo tax tudd Yàlla loolu doy na ci. Comme boo ko tuddee mu tudd la, nit rek, nit simple rek dafa bëgg ku ko tudd. Waaw, nit rek, nit ku la tudd rek dem. Waaw, da ngay dégg rek léeg-léeg kii déglu rajo, waa ji naan maa ngi lay may dédicace, ngay seegu naan eh man saa waay may na ma dédicace de. Waaw, te nit simple rek moo la tudd, te tudd la ci lu ay fecc ak tëgg. Tëgg Yàlla na ne boo ma tuddee ma tudd la. Loolu jar na nit ki di tudd Yàlla. Moo tax tudd Yàlla lu am ngëneel la, nit ki nekk bay di wax. Te Yàlla nee na boo ma tuddee sa xel ma tudd la ci man, boo ma tuddee ci mbooloo ma tudd la mbooloo mu gën mi moom mi ma tudd. Waaw, waskur na nga sant li ñeel. Wala takfuruni, bu leen ma weddi. Yaa ayyuhal lazina aamanu ista'iinu, ngeen dimbali ko bi sabri ci muñ, wa salaati ak julli. Waaw, inna Allaaha ma'a saabiriin, ànd ak muñ. Wala taqulu, bu leen wax liman yuqtalu ki rey fi sabilillah ci yoonu Yàlla, amwaatun way dee rek, bal ahyaa'un. Yàlla ne képp ku dee ci xare deewul de, mu ngi dund. Nee nañ karaama bokk na ci ngëneel yi ki dee ci xare, Yàlla dina ko defal lu toll 60 mbir, juróom benn mbir. Waaw, bi njëkk mooy bu dee ci xare, deretam ji toq jooju rek mooy wane ne war nañ ko yoonu aljana ci saasi. Waaw, te bu dekkee ëllëg dañ ko jox benn mantam leer, benn mbaxanam leer boo xam ne mooy gën àddina li ci biiram. Dana am lu toll 72 ci ay hurul ayn, te dana tinu 70 ci ñu ko jege ñaale. Te moom mi dee ci xare du dee, du yëg métitu dee lu comme melentaan bu la fett rek. Waaw, ni nga koy yëgee noonu la mel. Waaw, moo tax nit ki dee ci xare ni mu daan métier ci zaahir noonu la baaxee ci baatin, ndax ngëneel yu bëri yi ci Yàlla dig. Moo tax wala taqulu, bu leen wax liman yuqtalu ñeel ka rey na fi sabilillah ci yoonu Yàlla, amwaat way dee la, bal ahyaa way dund lañ de, walaakin laa tash'uruun, du ngeen ko yëg de. Buur ne wala nabluwannakum, wala dina nattu leen, bi shay'in minal xawfi, ci ragal de. Yàlla nee na nit maay nattu ak ragal, ba toog rek doo am insécurité, nekk ci tiitaange, loolu Yàlla ko def. Yàlla nga am loo ragal, moo xam noonu la, moo ko moo lay fexeel, loolu nattu Yàlla, waaye bu baax dellu ci Yàlla. Wa juu'i, wala xiif, dëkk bi dëgër, waaw, ku du yomb, boo jaay du dox, dëkk bi dëgër daal, waaw, waaw, wa juu'i mu ñëw, wa naqsin minal amwaali, ak wàññeeku alal, bitig bu lakk, tool yu yàqu, daal ne lu yëpp maa ko def. Wa anfusi, wala sax ngay ñàkk doom wala jabar, wa samarat ak meññeet yi. Waaw, lii yëpp nattu Yàlla de, àddina mooy doxee noonu. Li nga daan dégg feneen mu fay dal, mu lay jaaxal, tey day ñëw ba dal ci yow. Waaw, moo tax moom buy jaaxle mukk, àddina noonu la rek, ab bul buy wëndeelu la, ni muy dalee ñi bu subaa lay dalee ñeneen. Waaw, booy dégg ñi jooy mukk ngir seen mbokk mu dee, nga jàpp ne ci ñoom bis dana ñëw mu ñëw ci yow, mënoo ci dara. Waaw, Yàlla noonu rek lay demee. Waaw, waaw. Bon, waaye nag bu amee lan mooy solution? Yàlla ne bashiri saabiriin, kay bégalal ñi muñ. Te muñ nag moo am solo. Muñ nag dafa jafe waaye dafa métti nag, waaye muñ rek moo am solo. Te muñ nag bii jëriñ mooy ni ko Yonent bi waxee, inda sadmatil ula. Mooy fi mu ne la tuy rek, ñu wax la lu la métti. Waaw, nga dégg xabaar bu métti, nga ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Waaw, waaye muñ ak ñàkk pexe Yàlla bëggu ko. Te loolu bëri na ñu ñuy def. Da ngay am lu la métti, nga jooy, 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 jooy ba tàggu sa sago. Ne muñ naa. Waaw, mënut a ñàkk rek, boo muñul nooy def? Waaw, waaw, muñ naa, muñ boobu mënul ñàkk. Waaw, waaw. Boo ne waa ji muñal, mu ne waaye dafa métti. Boo tax ñu ne muñal, bu neexoon kay kenn du la muñal, waaw. Kon yow yaa war a xam ne bu dee ko dee joxuma ko sama bopp. Waaw, bu dee alal ju yàq xañuma ko sama bopp. Waaw, waaw, lu mu mën a am rek xamal ne Yàlla mi la moom, moom moo def lii, nga nangu ko. Te Yàlla muñ boobu rek la soxla, muñ boobu mooy fi mu la dalee. Te Yàlla da ciy nattu jaam bu baax a baax. Boo baax gisoo baa bi nattu la teg. Yàlla gën a xam ne kim jël jege na la. Yàlla ko gën a xam. Moo tax bu jëlee doom, bu ñëwee moom malaaka mi, Yàlla dafay laaj yaayam, day laaj malaaka mi lu yaayam wax. Waaw, wala lu baayam wax. Mu ne, ah, moom de def ne moom ma nga fa bàyyi sax yaa ko moom ak bàyyi. Yàlla ne ko daggal ko logement ci aljana. Ci saa si, logement boo xam ne aljana lay doon. Bu baaxee dana fa dugg, bu bonee dana fa dugg. Waaw, mu ne lu wax, mu ne, ah, moom de ma nga fa di bécceeku rek. Mu naan moom de mënoon ko yóbbu bàyyi fi doom ji. Yàlla ne waaw, mere naa ko te du tee dinaa ko yóbbu de. Ku ma yóbbu doom ji soxla ma, soxla ma ko, doom ji la soxla. Waaw, indil ma bébé bi fii, tëral ma ko fii, moom laa soxla, soxla ma ko. Waaw, moo tax natt bu ñëwee da ngay muñ. Dafa am benn jigéen bu mu daloon. Ndeysaan, mu am benn frère am bu baax, manal ko lu bëri, càmminam bu baax, am teraanga. Ndeysaan, mu dee dee bu métti, dee bu bette. Waaw. Ndaw si far mujj gi daanaka sëy bi daa tas rek, bu xëyee ca armeel ba lay yendu, yendu ca armeel ba ngoon mu ñibbi. Waaw. Jàpp na mu àddina tukki, ndax am na dee yoo xam ne bu xewee ci boo amul Yàlla da nga jàpp ne àddina tukki la. Waaw. Yonent bi benn bis mu romb fa ndaw si, mu ne kee ci lu mu nekk? Ñu ne kee de ci armeel la toog. Mu ne lan? Ñu ne ah, mu ne magam bu góor moo gaañu, mu jàpp ne moom àddinaam jeex na, fee rek la koy xëy di jàpp. Bu ngoonee ba jant bi so mu ñibbiwaat.
Yonent bi ne ko demal wax benn xale ci saxaaba yi, ne ko demal nga ne ko mu muñ, demal nga ne ko mu muñ. Waaw, demal ne ko mu muñ, Yàlla baax na. Waaw, mu dem wax ko ko, mu ne ko ku la ko wax? Mu ne ko kee ñu ànd ak. Mu ne ko demal nga ne ko li ma dal da kaa dalu. Waaw, waaw, li ma dal lii da kaa dalu. Ah, mu ñëw wax yonent bi, yonent bi ne ah, dañ koy digal rek, nañ dem. Ñu dem tuuti, am ku ñëw ne ko yow xam nga kii wax yow? Mu ne ko ah, xaw ma, man jéem ma ko xam sax. Mu ne ko yonent bi Yàlla yónni ci xeetam, moom la wax ne nga muñ. Mu ne ah, mu ne waaw, mu ne waaw, bàyyil mu ñëw. Waaw, waaj ba ci suba mu ñëw ne yonent bi waaw, léegi muñ naa. Yonent ne ko asabru inda sadmatil ula. Bañ la ko waxee boo muñul mu jëriñ, waaye comme léegi da nga dem ba ne muñ nga, léegi ñàkk nga pexe. Waaw, moo tax booy def ay geste ba pare, yooyu noonu Yàlla di la ci jéppi, boo paree ba muñee mu ne soxlawu ma, soxlawu ma. Fi ñu ne la kar téléphone bi nga ne kan, ñu ne sa jëkkër ji doon voyage dee na ci yoon bi, nga ne tekk téléphone bi. Waaw, ronkoñ moom léeg-léeg mu tuuru, ndax nit nit la rek. Léeg-léeg am loo bett fa nga ko jooy. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko doomu Ibrahima alayhi salaam. Waaw, bi mu génnee àddina, di xale mu amoon yaakaar mu dund, muy doom, ndax doom dafa nekk ci xol. Waaw, doom kenn ku ne xam ne ne buñ ko laalee sax nga am lu la métti. Ibrahima, yonent bi yaakaar mu dund. Ibrahima feebar feebar bu gaaw, dee dee bu gaaw. Waaw, yonent bi téye ko nii, ronkoñ di tuur. Waaw, mu ne innal ayna tatma'u wa innal qalba la yaxzanu, la naqulu imma ridaka ya Ibrahima bi firaqil mahzunun. Waaw, mu ne ko bët yi dana tuur ronkoñ, xol bi dana tiit, waaye lamiñ moom du wax lu Yàlla gën. Loolu rek la Yàlla soxla. Waaye boo ne man bon la naa, yàqu naa, man torox naa, Yàlla xawma lu ma ko def. Ah, yow kay Yàlla jéppi na la ba pare. Yàlla loo ko def moo am, moom jaamam soxla ko jël ko. Loo def Yàlla? Loo def Yàlla kay, loolu sa diggante sa borom la bàkkaar. Waaye def def taxul Yàlla jël jaamam bi. Da ko soxla rek. Waaw, waaw. Dañ ci gis boo nga xamee sax ci dëj yoo xam ne léegi jooy niiw sax phénomène lañ koy defee. Waaw, phénomène lañ koy defee. Waaw, phénomène lañ koy defee. Waaw, loolu def ci am. Surtout suñu mbokk yi géwël yi moom, Yàlla jégal, waaye ni ñuy jooyee nii moom yéeme na Yàlla, yéeme na Yàlla. Ndax nit ñu tàggaloo ko ca fële ca Ndar, wala ñu tàggaloo ko ca Sébikotane, jooyoo jooyoo ñëw ba ci biir dëj bi di tàmbalee jooy. Jooy jar na seetaan nag, wax dëgg la. Xanaa kay bu dee métti na kay, foofu nga war a tàmbalee jooy. Waaye da ngay dugg oto doo jooy, yaa ngi waxtaan, yaa ngi waxtaan, ba boo àggee ci fi dëj bi xew rek, tàmbali nag jógee ko ci yow daanu jooy. Waaw, waaw, yuuxoo, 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 yuuxoo bay bëgg a dee. Xam nga loolu moom yëpp ñi nga fekk si la, waaye dëgg-dëgg jooy, jooy, jooy moom du jooy dëgg. Waaw, waaw, même jooy dëgg bi Yàlla mën naa bañ jooy, waaye bëggul kebatu. Waaw, nit bu deewee mënuñ ko ñàkk a jooy, ndax xol yi ñoo tolluwul, waaye bu kenn kebatu. Kebatu moom bu amee rek Yàlla jéppi na. Waaw, te bu kenn tim déjjutu, déjjutu mooy jooy ci kaw, di yuuxu foo toll dellu dégg dégg ayu, loolu noonu. Te gis nga nag lu métti métti ak loo jooy jooy jooy, yàgg yàgg noppi rek, yàgg yàgg noppi. Ndax nit du dee ba nga bëgg ko bañ bu ko denc bàmmeel ba nañ fa boole rek dencaale ko ci bàmmeel bi, kenn du ko fi wax. Ah, kon kay yi ngay def nii yëpp jaru ko ci. Ah, bu mënta ñàkk ba nga xam ne jooy la, duggal sa néeg na pat jooy, boo paree sëlmu, ah, ñaan ko Yàlla. Moo tax lu métti métti na nga muñ, Yàlla ne maa ngi ànd ak way muñ yi. Loolu rek doy na la tegtal, Yàlla ne maa ngi ànd ak way muñ yi. Waaw, moo tax yonent bi nee na ku musiba dal, baat yi ngay wax, boo ko waxee Yàlla dana la jox lu gën li nga amoon, ndax Yàlla ñàkku ko. Waaw, ndax loolu li koy dëggal, Umu Salamata, Umu Salamata dafa am jëkkër ju ko manal, bëgg ko lool, ñu ko Abu Salamata. Mu dem ci xare dee. Xam nga dem ci xare dee mooy accident rek. Sa jëkkër manal la lu ne, manqué wu dara, loo bëgg mu defal la ko. Mu tàggaloo fii dem Dakar, def sox ci yoon bi, ñu woo la ne la dee na. Umu Salamata lu loo ko dal. Ndeysaan, bi mu ñëwee dugg néegam di jooy, te doom yu ndaw rek la am. Yonent bi yónnee ndaw ne Umu Salamata li ko dal métti na, waaye na muñ tey wax baat yi: inna lillahi wa inna ilayhi raji'una, allahumma ajirni fi musibati wa axlif li xayran minha. Mu ne loolu na koy wax. Umu Salamata bi ndaw li ñëwee daf ne ah, yonent bi dama ko wax, dinaa ko wax, waaye gëwuma ne Abu Salamata daa am ko ko gën. Loolu moom gëwuma ko moom, ndax moom xam na ki mu am, xam na ki mu ñàkk. Yàlla dogal Umu Salamata bi mu tënjee 4 weer 10 fan yi, Omar ibn Xattaab yónnee ndaw ne da koo bëgg. Waaw, mu ne bàyyi ma xool sama bopp, pare gu ma sëy léegi. Ñu toogaat tuuti, Abubakar Siddiq yónnee fa ndaw ne da koo bëgg jabar. Mu ne ah déedéet, bàyyil ma xool tuuti. Ñu toogaat tuuti, ñaar ñu ku ne ñaan nañ, Omar ñaan na ko Abubakar, ndaw si nanguwul. Ñu toog tuuti tuuti, yonent bi yónnee fa ndaw nag. Waaw, Umu Salamata ne xaaral ma xaar ma xool tuuti. Omar nag bi mu déggee kàddu ko, Omar dafa mer. Mais Umu Salamata nag jigéen la ju yëg boppam, ndax nag moom bu dee daraja Màkka kenn ëpp ko fa daraja, taar ñëpp dañ ko xam. Mu ne waaw, mu ne ah, kii nag yëg ku mel ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam di yónnee ndaw, mu ne xaaral ma xool sama bopp, kooku yëg na boppam. Waaw, mu ne déedéet, yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn ñemewu koo bañ, kenn xalaatu ko sax. Waaye dama am lu ma gaar loo xam ne bëgguma koo lor, ndax man damaa nattu, damaa fiir, damaa fiir, ndax am na koo xam ne fiir bind la ci xolam bi, mënoo ci dara. Waaw, man damaa fiir te bëgguma ñëw këram di ko indi son coono. Ñaareel bi ci borom njaboot laa, lu mu néew néew Umu Salama, Abu Salama bàyyi na ma lu ma juróomi doom, loolu de bëgguma ko ci indi coono. Yonent bi ne ko doom yuy moo tax ma di la takk.
Ndax doom yi foog góor iir la pour mën leen a téye. Ñaare bi fiiraange bi nag am na ñaari wax yu ko wax ne ko dem na ko ah fiir kay dara nekku ci, ndax ku bëgg sax da ngay fiir. Mu ne ko déedéet, danaa la ñaanal fiiraange loolu loolu wax na ko. Waaye Umu Salamata mujj na bokk ci soxna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi takk na ko mu nekk jabaram, jabar ju ràññee ko ci kër Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir xelam ak ñëw. Ndax danañ jàng ci kanam sunu idée bi bu taxutoon ak Umu Salamata saxaaba yi fa lañu alko. Waaye jigéen ju am xel la, ku am xel. Waaw, gaa jigéen la, waaye ku amoon xel la ak xel mu rafet. Waaw, Umu Salamata moomu nag fekkoon ne Abu Salama la daan jooy am ku mel ni Yonent bi, xanaa Yonent bi kay moo gën Abu Salamata xanaa. Moo tax noonu la nattu toll. Bu la nattu bu métti daree booy wax baat yi foog Yàlla na la jox lu fay sa ronkañ, foog Yàlla na la jox lu sedd sa xol. Loolu waxu Yàlla la, bu amul rek Yàlla waxu dëgg. Moo tax lu métti te problème am del wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Waaw, Aïcha dafay dugg ci néeg bi daa di Yonent bi taal lam bi, par lam bi ne tëf daa di tàkk daa di fay. Yonent bi ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Aïcha ne ko lam bu fay lu ci inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mu ne déedéet, lépp lu la dal musiba rek neen inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Neen lépp lu ko dal métti rek ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Waaw, boo amee lu réer neen inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Waaw, boo yoree kaas mu daanu toj neen inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ndax li nga doon yor moom loo bëggoon jëriñoo la far mu yàqu, ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Xëy na njëgu kaas dana la yomba. Ah, lamp bi ba fayee de mu ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Moo tax lépp lu la daal mu métti rek waxal inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Waaw, moo tax buur ne wala nabluwannakum, waaye dana leen nattu bi shay'in ci dara min xawfi ci ragal de, wa juu'i ak xiif, wa naqsin ak wàññeeku min amwaali ci alal de, wa anfusi ak i bakkan, wa samaraati ak i meññeet de. Baana boobaa wa bassiri saabiriin, daa ne bégalal ñi muñ. Allazina izaa asaabatuhum musibatu musiba qaalu ñu ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Waaw, moom de Yàlla lu rek la sax. Ulaa'ika ñoo alayhim, addina bërëbu nattu la, il faut nit ki xam. Waaw, moo tax lu fi xew lu mu rëy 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 xewil la waaye xewoon na. Waaw, ndax bu dee sa doom nga ñàkk, am na ku koy ñàkk ñetti doomam. Waaw, ci benn jamono. Bu dee sa jëkkër nga ñàkk, am na jabar ak jëkkër yu bokkandoo desedoo ci benn soxna. Demit demit. Waaw, yooyu yëpp ay nattu la rek. Waaw, moo tax doomu aadama day miinal boppam nattu bu ñëwee mën ko dégg. Waaye boo toppee neex-neexu àddina da nga foog ne nattu moom dafa am ñu ko jagoo ba bu ñëwee ci mu diis. Waaw, mi ne war seen borom ulaa'ika ñoom al-muhtadun ñoo ngi dégg. Mu ne inna safa naka safa wal marwata, safa marwata ñaari doj yu ma waxoon la ne la ci la Haajara doon baagante bi muy wut ndox. Xam nga bu njëkk dafa njëkk ñu Yàlla di ko farataal ñu leen ko wër, dafa amoon ñaari xiram yu fa nekkoon, benn ñu ko Isaafa ak Naila. Ñoom nag bi Yàlla farataalee ñu koy umra di ko wër wala aj di ko wër, ñu mel ne dañuy bàyyi xel wër démb ga. Waaw, Yàlla ne déedéet, inna safa wal marwata min sha'aa'irillah, bokk ci màndarga Yàlla yi. Fa man hajja ko aj bayta néeg ba aw i'tamara umra falaa junaaha déet bàkkaar alayhi ci moom an yatawafa. Waxuma la ne la wër, waxuma la mën nga ko ñàkk wër, daf ne la wër gi sax amul bàkkaar comme ni ñu ko foogee. Wa man tatawwa'a ku coobare woon nag xayran def ko lu ëpp li ñu ko sant, fa inna Allaaha shaakirun aji sant la aliim aji xam. Mu ne lazina gaa yi xam ne dañu nëbb ma anzala wàcc na min bayyinaati ci lay wa hudaa njub, waaye min ba'di maa bayyanahu gannaaw ñu ko leen naas ñi fi kitaabi téere, ulaa'ika ñu yal'anuhum sori na yërmande Allahu Yàlla, wa yal'anuhum sori na yërmande laa'inuuna way sori yërmande yi. Wala nga ne yal'anuhum sori na yërmande Allahu Yàlla, wa yal'anuhum rëbb na leen laa'inuuna way rëbb yi. Na rëbb moom Yàlla ñu ko jubal, Yàlla bu jubal rëbb rek sori yërmande ngay wax, ndax Yàlla ku mu bëgg a jàpp jàpp la, yor muy rëbb. Illa lazina xam ne taabu tuub nañ, wa aslahu ñu yëwénal, wa bayyanu ñu leeral, fa ulaa'ika atuubu nañ alay ci ñoom. Waana man tawwaab mooy na nga tuub rahiim aji yërëm. Bu ne lazina gaa yi xam ne kafaru wedd nañ, wa maatu ñu dee, wa hum ñoom kuffaaru wedd, ulaa'ika alay war na la'natullaahi sori yërmande, wa malaa'ikati ak malaaka yi wa naasi ajma'iin mboole seen. Xaalidiina way bélu lañ fiihaa ca safara sos. Laa yuxaffafu def waaye anhum leen asaab mbugal ma, wala hum leen ñoom yunsaruun def leen tere mbugal Yàlla. Mu ne wa ilaahukum seen borom ilaahun waahidun muy benn, wa ilaahukum seen borom ilaahun waahidun benn, laa ilaaha benn bu illaa huwa moom arrahmaanu mooy borom yërmande arrahiim boobu ko ne sa laaxira. Inna fi xalqi samaawaati nekk bind asamaan ak suuf, waxtilaafi layli wute guddi gi, wa naar ak bëccëg gi, wal fulki ak gaal. Kon loolu yëpp ni noonu see jàngate kàttanu Yàlla. Gis nga guddi gi fi ñu toll yaa ngi bëccëg, bëccëg bu jeex guddi day ñëw rek. Xoolal ci jamono jaww ji ni mu tàngee, te am na ci gox ci réew mi foo xam mu ngi sedd guy, loolu yëpp coobare suñu borom la. Waxtilaafi layli wute guddi wa naar ak bëccëg, wal fulki ak gaal, te tëj na def ci géej, maa yeen fa la jëriñ naas nit ñi. Wa maa anzala la wàcc na ko la min asmaan maa ci taw, fa ahyaa mu doon bis ardu suuf, ba'da mawtihaa gannaaw dee. Wa bassa mu tasaare fiihaa ci kaw suuf suuf min kulli lépp luy dox tànk. Wa tasriifi ak soppite ngelaw li, ngelaw li yow xamoo lan moo koy ëpp, day ngelaw rek. Du xob yi garab yi du dara, ngelaw Yàlla la mooy yebal muy ñëw rek. Wasaabi ak niir yi musaqar yi ñu tàggat benn saa diggante asamaan suuf, laa dañ kawte di xam yàq nañ xel. Bu ne way naa si am na si nit ñi man ne tax ko jàmm dinaa lu Yàlla àndaara muy neral mu jël fi leneen lu Yàlla def ko mu Yàlla, am na ci nit ñu ñàkk xel noonu. Yoo xiiboonum dañ leen bëgg ko bilaay comme niñ bëggee Yàlla. Wala si nga xam ne am na gëm nañ asuñu gën taru bon cofeel lay Yàlla. Waaye ñi Yàlla ñor nag seen xol yi ni ci Yàlla nekkee dara mënut a nekkee ci xolu kenn noonu. Wala mu indi benn mësët ci mësët yow mu xem bu doy waar. Mooy nit ak ni ñàkk na xel ba gis nit teg ko ci kanam Yàlla, jàpp ne moo koy xettali ci kanam Yàlla. Mu topp ko lépp àddinaam, ndekete ki mu topp yóbbu ko ci Yàlla, ci bakkanam rek la ko yóbbu. Léegi nag bu ñu demee ba yawmal qiyaam nag, Xam nga ne xel da doon nax. Léegi nag sabab ya jeex na, ndax fii àlaxira mënatu la, mënoo ko fee jëriñ dara. Moom itam mu dañ ci yow ne la, ah, bu ma fi tudd de. Nga ne ko wallaay tey yaa nga mu fi tudd, waaye mu la xamoon du ma la topp sax. Moo tax nag balañ laa yóbbu foofu di la nax, fexeel ki la topp na la yóbbu ci Yàlla. Koo topp te yóbbu ci Yàlla, boo la gën ngeen xuloo. Moo tax istabara bara dañ ca lu sama utu bi topp na leen, mi li sa xam ne atobu topp na leen. Waraaw ñu daal di gis asaaba mbugal ma. Wa taqatta daal di dagg mi ci asaba saw yi. Saw ya mooy li nga ko doon demal fii tool wala nga ko doon jox hadiya, loolu amatul alaxira. Wa qaala wax li seen nga xam ne atabu topp nañ, law anna lanaa, donte nekk na ñeen karratun ak dellu, fa tabara, fa natabara ñu dañ minkum ci yéen, kama tabarra'u comme ne dañu minaa ci ñun. Kazalika nag ñu la wala Yàlla amal seen jëf xasaa mooy naqar alayhim ci ñoom. Wa maa hum de ñoom bi xaarij ñu génn minaa safara. Yaa ayyuhan naasu, yéen nit ñi, kulu lekk leen mimmaa fi la nekk suuf xalaal dagan tey mu ne tey, wala tattabi'u topp xutuwaati seytaan, seytaan. Innahu nag seytaan lakum aduwwun noonu mubiin aji bir. Innamaa ya'murukum, naka dama leen digal bi suu'i ci lu bon wal fahsaa'i ak ñaaw. Seytaane toujours xel doomu aadama rek la ci def. Wa an taqulu ak ngeen wax ala llaahi ci Yàlla maa laa ta'lamuun xamul. Wa izaa qiila na waxeef na lahum ñeel leen ittabi'u topp leen maa anzala wàcc na laahu Yàlla. Qaalu ñu ne bal li fi nekk nattabi'u dañ topp maa alfayna lañ fekk alayhi ci topp moom abaana suñu baay. Bu ne aw law kaana doonte nekk na abaa'uhum seen baay laa yaqiluuna amuñ xel shay'an tus wala yahtadun gindeekuñ. Ah, loolu yëpp xel. Maanaam yow bu ñu la toppal li Yàlla indi nga ne da ngay topp la sa baay nekkoon, même sa baay bu amutoon xel jubutoon da ngay topp la sa baay nekkoon. Kon yow wax dëgg yow amoo xel. Xam nga bu sa baay toppoon lu noonu, yow boo ñëwee da nga war a topp lii noonu te ñaanal sa baay. Waaye sa baay yow bu toppoon rek da nga ko topp. Na moo tax nag gis nga ñu bëri loolu dañ koy sangu. Sama maam moom ci la nekkoon, ci lay nekk, sama baay ci la nekkoon, ci la nekkoon. Moo tax mag ñi dañuy wax ne diine baay yàlla na jub, bu jubu doom foo mu topp. Waaw, ndax ba léegi sax ñun kër yi looloo ñuy sonal. Gis nga sa baay sax fi mu aju woon ci tarixa sax boo ñëwee foofu ngay aju. Doo xool ndax noonu laa du noonu, sa yoon nekku ci. Comme sama baay fii lañ ko xamee rek, man foofu lañ may xamee. Waaye nag loolu bu dee noonu la baax na, waaye bu dul noonu tamit ñaanal la sa baay wala sa maam te nekk ci lu jub. Waaw, masalu lazina, misaal ñi xam ne kafaru weddi nañ, kamasali comme xam ne yenn xequ day baatu maa laa yasma'u lu déggul. Maanaam ku jaamu dul Yàlla dafa mel ne kuy woo lu dégg. Aw xeer nga jëloo di ko woo, ab bant nga woo di ko woo du la dégg. Illaa du'aan dana woote ni daan ak woote rek. Moo ne summun way tëx lañ, bukmun way muuma lañ, umyun way gumba lañ, fahum laa ya'qiluun xelu. Yaa ayyuhal lazina aamanu, Alquran, kulu lekk leen min tayyibaati maa xam sana wërsëg leen. Waskuru ngeen sant leen ñeel Yàlla. In kuntum iyyaahu ta'buduun jaamu. Kon ne innamaa harrama, naka aramal na ay almaytata médd, médd moom dafa xaram. Wa damma ak deret, wala ma xis ak yàpp mbaam xuux, xale yi ñoo ko wax xuux mooy mbaam boobu noonu, mbaam tugal wala mbaam xuux rek, mbaam boobu yàpp làppam dafa xaram. Wa maa uhilla, dafa tàkkof na bi la xel du Yàlla. Boo rendee tudd bismillah Muhammad, warta sànni daganut leen rendi, moom tur Yàlla lañ fay tudd. Kon utra ko lor na ko xayra baaxin, den mooy aji jalgati, wala den mooy aji bew, mooy tooñ, wala den mooy aji jalgati. Te fekk ne bi lay lor bi di dab muy xiif bi, nekkul ne da ngaa tooñ wala nekkul da ngaa jigi yoon, Yàlla nee na boobaa mën ngaa lekk médd. Fala isma de ala di ko war. Inna laa naka Yàlla gafurun aji baal la mu ne rahim aji yërëm leen. Inna seen gaa xam ne yëpp ñu ma wàcc na waaye mi ngi tamit téere bi, waaye ñu jëndee bi ci sama ñaxale leen tuuti. Wala ñu gaay maa yaqulun lekkuñ fi butoon seen biir yi ila naar safara. Wala yukallimuhum laahu Yàlla yawmal qiyaamati. Wala yuzakkihim du leen sellal. Wa lahum ñi la asaab mbugal ay métti. Wala ñu gaay alladina astaru jëndeen dalaata réer bi daa ci njub. Wa asaaba mbugal bi maxfirati njéggal. Fa ma asbaru ala naar ñi ñoo ñeen safara. Ku jël ak réer jëndee ko njub, jël ak njéggal jëndee ko mbugal, kii moo ñeme safara. Zaalika bi anna Allaaha naka Yàlla nazzala wàcce na kitaaba téere bil haqqi ci dëgg. Wallazina gaa xam ne ixtalafu wuute nañ fi kitaabi téere la fi shiqaaqin ñu ci contre bay di ay sodde. Laysa birru den baax an tuwallu ngeen méngoo wujuuhakum seen cëlmaay qibala mashriqi wala penku wa ma coow bi. Walaakinna birra mbaax man aamana gëm billaahi ci Yàlla wal yawmil bis ba aaxir mujj. Wa malaa'ikati malaaka kitaab téere wa nabiyyiina ak yonent wa aataa mu joxe maala alalam alaa hubbihi ci bëggam. Maanaam loolu nag lu jafe la, mooy alal bi ngay joxe mooy bi nga bëgg, waaye bi nga soxlaatu boo ko joxee Yàlla du ko soxla. Moo tax wa aataa mu joxe al maala alal ja alaa hubbihi ànd ak mbëgg ko. Zawil qurbaa, te boo joxee jiiteel ci ñi la jege, wal yataamaa ak jirim yi, wal masaakiin ak néew doole, wabni sabiil doom yoon. Wa saa'iliina ak way laaj yi, wa fii riqaabi ak ñu nekk ci njotoo. Yàlla wa aqaama salaata julli, wa an joxe zakat asaka mu pour ñu mata bi am seen dërëm. Izaa aahadu buñ daalante, lépp lu ñu wax ni dañ ci góorgóorlu ba lañ ca man ñu def ko. Wa saabiriina ñu way muñ fil ba'saa ci tarak ñàkk, wa darraa ak lor feebar, wa indal ba'si ak jamonoy xare. Yàlla ne lii ma wax nii ñu ko mel ulaa'ika ñu gaay ñu sadaqu dëgg na, ulaa'ika ñoom ñoo muttaquun ak Yàlla. Yaa ayyuhal laziina aamanu, yéen Alxuraan kutiba farata alaykumul qisaasu fay fil qatlaa ci rey. Yàlla nee na ku rey bakkan dañ lay rey, loolu mooy at l'islam. Al hurru gor dañ ko rey bi hurri bu reyee gor, wala Abdu jaam dañ ko rey bi abdi bu reyee jaam, wala saa jigéen dañ ko rey bi saa bu reyee jigéen. Léegi nag fa man ufiya ku baaleef na nag lawu ñëw ko min axiihi ci mbokkam, kon nag say un dara fa ittibaaun warin mu tofal ca bil ma'ruuf ci njëkk. Loolu mooy li nga xam ne mooy am. Xam nga réew mi atte yoon nekku fi, loi islamique nekku fi. Boo déggee ñu naan loi laïque, laïque la ñuy wax. Waaye boo demoon réew mel ne Arabie Saoudite, nga xam ne islam la fay dox mooy ku rey nit dañ lay rey. Loola ca ngay gisee ne dëgg-dëgg rey rek moo fi jëlee rey. Gis nga bu ñu reyee nit, ñu topp ko ci gëstu bi, topp procès bañ jàpp ne diw moo rey diw, ñëpp seen gëstu wane na ko. Léegi boobaa buñ koy dogal, dañuy bàyyi ba julli gee, ñu daal di indi ki ñu ne moo rey, ndax jamono bi ñu ko entretenir téye ko, dañ koy jàpp, duñ ko bàyyi. Léegi topp nañ gëstu bi ba gëstu ba xam ne moo ko rey, te ñi ñu reyal tamit nee na dañuy fayu, moo ñu ñu rey ñu indi ko. Buñ ko indee nag ci kanam public bi, mbooloo mi yëpp ay teew, ñu daal di ne diw mii kat moo rey diw. Dañuy tëkk bët yi nag moom mi. Ñu ne ah, ñu ne waaw, ñu ne ah, yéen ñi reyal day, ma ngi nii moo rey seen mbokk. Suñ gëstu yëpp moom la ñu woon. Léegi nag yéen ñi ñuy reyal, Yéen ñi ñu reyal yéen, maanaam Moodu moo rey Demba, Moodu ci boppam moo rey Demba. Léegi nag Moodu boom xam moo rey Demba, mbokki Demba yi dañuy wax ak fekkee yéen jéggale amul, léegi Moodu moom dañ koy rey rek. Waaw, Moodu daal comme yaa rey Demba, topp nañ suñu gëstu yëpp ba ñu xam ne daal Moodu mi dëgg-dëgg moo rey Demba. Léegi mbokki Demba yi nag yéen wax leen, am ngeen ci kàddu? Ñu ne ah, ñun amuñ ci kàddu. Kon léegi da ngay seet ci saa si rek ñaari takk der ñoo ñëw na, kenn ku ne jaas bi ñëw lay roy, ñu dóorandoo waa ji def bopp bi dagg. Bu bopp bi daggee ñu lëmas ko jox ko mbokkam, ñu dem dëjal ko rob. Xam nga lii kenn dana ci teg sa bët di reyante. Léeg-léeg nag ñu ne ah, mbokki Demba yi, yéen Moodu kat moo rey Demba, lu ngeen ci xam? Ñu ne ah, dëgg la, moo ko rey, ñun lañ ñoo taxoon suñu kalaame ko ci yoon, waaye ñun baal nañ. Léegi nag bu ngeen baalee Moodu, lislaam du bàyyi noonu mu dem de. Dañ naan jël leen Moodu ngeen yóbbu ko seen kër, ngeen jox ko reer, pour baal bi gën a confirmé wu lañ bëgg. Ndax gis nga ndeysaan léeg-léeg nit ba dara ba ba yàgg bu ci génnaat, waaye bu ngeen ko yóbbee seen kër, togg michu, togg ganaar, taaj mu lekk, ngeen naan boisson, café, reer, Moodu génn nekk jàmm. Ko defee ñu xam ne Moodu mi moom dañ ko baal. Waaw, waaye léegi tey ngeen ne baal nañ Moodu, kenn ci yéen génn xolam yëngatuwaat mu day Moodu songal, loolu lay bañ. Waaye yóbbu leen ko seen kër ba ngeen jox ko ganaar mu lekk ba suur, ngeen jox boisson mu naan, ngeen dem. Mooy Alxuraan dafa timaam bi maaruf. Léegi nag dafa leen léeg-léeg sax ngeen yëngati benn ambul ne ko am kat. Waaw, loolu yëpp nag jàmm la bëgg, waaye xàq nit duñ ko neenal. Waaw, waaye bu doon ne ku rey ñu rey la, ku rey jógee na fi yàgg. Ah, xoolal Gàmbi gi ñu dend rek, bi ko fi Yaya Jammeh xeexee ba tàmbali ko fi def, dëkk bi c'est stable la doon dund. Waaye léegi ñi fay dund yëpp xam nañ ci coono lañ nekk. Ah, toj ay bitig, te loolu jamono Yaya Jammeh moom nit rey rek la ragalee, rey rek, rey rek, rey rek. Loolu Yàlla mi bind nit moo ko xam. Waaw, Yàlla mi bind nit moo xam ne nit moom boo buggee mu bar rey, da nga koy rey rek. Waaw, loolu moom bu xamee ni loi bi amul masla, amul dara, booy def mu def la, dana rey. Waaw, waaye di ko fi tëj, di yokk ay coono, di ko fi tëj, di yokk ay peine, loolu amul benn sens. Waaw, ñun suñ problème yëpp dañuy jullit, waaye atte l'islam doxewuñ ko. Waaye bu ñu ko doxoon, jàmm du yombul. Waaw, ndax yooyu ay affaire droit de l'homme li muy wax, loolu tegul ko fenn. Xees yooyu mu wax yëpp affaire xel la rek, loolu tegul fenn. Soxor amu ci. Yàlla mi ne moom moo bind nit, li mooy atte, bu ñu ko defee am jàmm. Bu doon ko sàcc ñu ne tipp sa loxo dagg kooku, léegi tey jur bu la neexee bàyyi muy taxawal, kenn du ko jël. Ndax xam nga li tax la da ko dul fàtte. Waa ji bu gisee mu nekk ab kuuñe, te bu xamee kuuñe gi nii la ma ko yóbbee, léeg-léeg da ngay seen bàyyi dafa nekk benn kuuñe, nga ne hee, kii de xaram jàmbur la jàpp wala bëyam jàmbur la jàpp. Yow xom bu doon waaj jël xaram jàmbur wala bëyam jàmbur doo ko jël ci. Ah, waaye sàcc koo xam ne tëj la fi, na nga sàcc 10 ans de peine, boo génnee da ngay fàtte, da ngay fàtte sax. Te koo fi tëj am na loxo bëgg du ko génne ci kaso bi, day xëy rek mu yónnee di la romb. Ah, fii ñaata lañ fi entendre ci wàllu sàcc balaa yàgg, te gétt ak jàmbur la jël, xaram jàmbur la jël, dañu bàyyi ko rek. Moo tax nag Yàlla mi xam doomu aadama, li mu rëdd rek ci lay nit di am xayaatun tayyiba, waaye bu ko defee rek coono lay dund. Waaw, moo tax Yàlla ne ah, léegi nag bu ngeen baalee, fattibaaxun, yéen ñi baale yéenay def njekk pour ñu xam ne baal gi dëgg la, mu wax ci njekk. Waa daaw jox ili bisan ci njekk. Saa loolu nag tax fi mun Yàlla nee na bu ma neexoon nag ku ñu ay mën a amul baale fokk la ñu fay. Yàlla ne tax mi rabbi waram ne ko mais taa ko jalgati nag ba'da zaalika, ginnaaw loolu nag, ah, nga baale ba ñëpp ne baale, nga génn topp kay nga doon baal. Ah, Yàlla ne na ah, loolu nag duñu ko baale, fa lahum azaabun aliim. Yàlla ne walakum yéen fi xisaasi fayee ko xayaatun dund. Nga Yàlla ko wax, bu ngeen doon ku rey ngeen rey ko, Yàlla ne xayaatun ngeen am. Yow rabbi mu xelu seen yi. Loolu moom taxu ngeen ak Yàlla. Yàlla ne kutiba farataal na alaykum ci yéen isa hadara. Kutiba googu ngay gis, al wasiyatu mooy naa'ibu faa'il ci. Waaw, kutiba al wasiyatu. Waaw, alaykum isa hadara, isa ahada mawtu ahadukum. Waaw, Yàlla ne ku dem bay dee bu la neexee nga dénkaane sama alal joxe leen ma ci nangam, joxe leen ma nangam. Waaye loolu wax naa la ne la ay miraas moo ko fi jëlee. Kutiba farata def na al wasiyatu ndénkaane alaykum ci isa hadara bu teewee al mawtu dee ahadun kenn ci yéen. In taraka bàyyi xayran alal. Lil waalidayni ngeen njëkk a jox seen ñaari waajur ak jege ñaari moo ci njëkk. Haqqan muy yoon alal muttaqin wa ragal Yàlla. Man baddalahu wóote na ko ba'da maa sami'ahu gannaaw bi ko déggee, fa innamaa ismuhu naka bàkkaar ba ala lazina xam yu bari dañ ko wóote. Kii dee nag wax ne defalee ma nangam, mu jugee fi yéen ngeen def lu leen neex, bàkkaar bi yéen ñi def lu leen neex la, waaye moom la waxoon wax na ko pare. Inna Allaaha naka samiun aji dégg la, aliim aji xam la. Wa man xaafa ku ragal min muusin ci kuñ dénk janafan jeng aw isman wala bàkkaar fa aslahu yow na baynahum def laa isma bàkkaar la jëm fi. Dégg nga nit ki ragal nga kii li ma ko dénk du ko defee ni ma ko waxee nga nangu ko, laal nee na dara nekku ci, ndax moo gën nga bàyyi ko fi mu ngi coow. Inna Allaaha naka la xafurun aji baal aji yërëm. Yaa ayyuhal lazina aamanu, Alxuraan kutiba farata alaykum siyaamu koor kama kutiba alal lazina min qablikum. Yàlla ne koor gi maa ko farataal comme ni ko farataal ñi, ndax koor l'islam njëkkiwu ko, am na diine njëkk yu daan oor, donte oor yi bokkuñu waaye dañuy oor. Laal mu tax koor nag taqwa rek la, day ragal, day la jox ragal Yàlla. Ndax xam naa nii nit ki mënoon ni mu tàngee nii nga dugg ci néeg bi naan ba maa ni fomp suy tuñ kenn du xam da ngaa woor, waaye nga na am jom nag ni xiif ak mar métier jamono ji ni mu tàngee nga muñ ko ba fii ba ngoon doo naan, xam nga ne am nga jom. Ku mën a bàyyi lekk ak naan, loo mënta bàyyi da ngay wax rek waaye mën koo bàyyi. Waaw, lekk ak naan ku ko mën a bàyyi amul loo mënta bàyyi. Kon nag bu la koor jàngalee dara mooy da ngay am jom ba ëllëgee buñ ne la buy fen nga mën a bàyyi fen, buñ ne la buy wax loo xamul nga mën a bàyyi wax loo xamul, buy njaalo nga mën a bàyyi ko, lépp loo xam dañ ne la baaxul rek léegi war nga mën a bàyyi, ndax bàyyi gi nga bàyyi koor gi.
Kon koor benn formation la boo xam ne dañuy defar pour suñu xol yi mën a nangul Yàlla ba am jom, lim ñu tere ñu bàyyi ko, lim ñu def ñu def. Koor nag nga ne, ah, dafa yàgg ne, mun ay wax du daan kay, ah, léegi yàggul, fan yu lim la gën nga bëri 29 wala 30 fan rek. Fa man kaana ko nag mi bari ay feebar, boo feebaree nag, ah, kooku nag am nga ngànt dog, waaye feebar la ñu wax nag. Feebar nag li gën a wax mooy loo xam ne mënoo ko boole koor gi, wala fekkee da ngay faju mënoo ko boole naan say garab, am na ñu ne loolu. Waaye zahiri yi ñoom dañ ne dee feebar na Yàlla wax, bu sa yaram tàngee sax bu la neex nga dama woor, dama toog. Ah, bu sa baaraam bi di métti sax bu la neex nga dama woor. Loolu zahiri yi ñoom ñoo ko wax. Nee na Yàlla daal waxu fi leen lu feebar, bu kenn taawil naan la fii ak faa, feebar daal la. Waaye nag loolu ñu ci bëri ànduñ ci ak ñoom, feebar boo lay tee boo wooree nga loru, bu mooy feebar boobu. Waaw, ala sor wala nga nekk sukki fay def na compter min ayatin uxra yéen. Waaw, Yàlla ne wa allazina ñi nga xam ne yutiquuna attanuñ ko nag, fidyatun masakin. Waaw, boo demee ci Jalaal dafay ne laa yutiquuna attanuñ. Waaye ñu ne leen itaaxa boo déggee arab day xam ne boo xam ne borom bu ko defee day sonn. Mooy xam ne boo ooree balaa ngoon dañ la yóbbu clinique ba, da nga sonn sonn boo xam ne daal koor gee la ko yóbbee. Léegi yow xam nga nooy def, da ngay seet bu nit ñi ooree ba ngoon nga seet lu suur nit nga jox ko. Loolu nag day fekk nga yor feebar boo xam ne mënut a bokk xiif, comme mel ne ku yore ulcère wala yenn feebaru biir yi nga xam ne boo toogee waxtu la léegi ko day métti, loolu noonu la ñu wax. Waaye bu mu nekk ci boo xam ne yow yaa ko fabriqué sa bopp, ne la ko sa médecin bi wax ba nga xam ne lu dëgg la. Dem na ba ci jigéen bu ëmbee sax, ragal ne bu ëmbee doom ji day, bu ooree doom ji day loru, bu dee ne sage-femme bi wax na ko mën na kaa def, waaye bu mu ko foog rek nag, ah, dama ëmb rek mënuma oor, déet, demeewul noonu de. Man ngaa ëmb oor, day fekk ne boo ooree mu loru. Waaw, damay nampal du ma oor, moom itam li ci gën a bëri ay caaxaan la. Day fexe ñu xam ne doom ji boo ooree du mën a namp, te amul doom ji ku ko téye ku dul yow, loraange boobu nag kon ñu ne la kon dayel oor gi, boo ferelee fay. Waaw, waaye daal ala kulli haalin ngant yombewul ne nii rek nga ne ngant, déet, na fexe ba mu ne ngant lu wóor. Nit ki nag kenn ku ne dañ la bàyyi sa diine rek. Boo fi fabriqué ngant du ngant, boo liggéey ak Yàlla koy lew. Waaw, Yàlla nee na kuñ ne na jotool war a joxe 2 kilo nga joxe lu ko ëpp, Yàlla nee na ah baax na rek. Fa man tatawwa'a, ku coobare bu xayran yiw, fa huwa xayrun lakum ñeel. Waaye gis na nag oor lu ngant mën a am, boo mënoon oor moo gën. Waaw, ndax li tax moo gën, booy fay yeneen fan ngay fay, fayoo fani koor ga. Kon fani koor ga moom rëcc na rek la. Waaw, moo tax booy dagg daal na fekk mu ne ngant lu wér nga mën a dagg, waaye bu dul loolu woor moo gën. Wa an tasuumu, bu ngeen mën a woor, xayrun moo gën lakum ñeel leen. Koor tim ma ngi doore bu fajar xare, foofu la ñuy yéene oor ba kaa jant bi di so, bu jant sooyee ñu daal di dagg. Boo ko xasee def nag, moytul tim lépp luy wàññi tiyaaba, ndax oor du ñàkk lekk rek, ñàkk naan. Oor dafa war a nekk ci bët yi, oor dafa nekk ci làmmiñ wi, oor dafa war a nekk ci tànk yi. Waaye oor te sa làmmiñ nga boyal ko lu la neex wax, sa bët yi lu la neex xool, nekk ci oor bi, yaa ngi ci sa téléphone, yaa ngi xool yu ñàkk fayda yi, yooyu yaa ngi foog ne yaa ngi oor, waaye yaa ngi ñàkk, yaa ngi xiif, yaa ngi mar, waaye sa koor mu ngi wàññi ko. Ndax yu zahawaat yi yëpp dañoo koy tere nga moytu ko. Même film yu bon yi sax mën nga kaa moytu boo wooree. Jël ab àndaar tiim ko, xam àndaar la ala carton, jël ab kopp di kot kot di yëngal di sotti rek, dàq naa la, jàpp naa la, dàq naa la, jàpp naa la. Loolu yëpp ku koy def yaa ngi wàññi sa tiyaaba koor. La gënoon mooy ngay diglu waxtaan yoo xam ne yokk sa diine, da ngeen ne wala nga dem fa jotaay bu ñu jàngal xam. Waaye da gis am mbonkali jigéen, ñaar lu mat 10 jigéen li tiim benn pot, yëngal di kor kor rek, dàq naa la, jàpp naa la, ci lañ yéen ba ngoon. Boo waxee ñu naa dañ koy dàqee koor, kon kay yow jërul nga ci bokk. Lëf kay bu la tollee ci dàq ko, loo ko jàppee yow kay téye ko, téye ko la ñu xam kay. Waaw, waaye daal li am solo, nit buy jaamu Yàlla day xam day jaamu Yàlla, moytu bakkanam. Waaye day gis ne daanaka koor gi am ñoo xam tur rek lañ ci am, daanaka óoruñ. Waaw, boo leen waxee ñu naan la, ah, yow yaa ko diisal, ah, li fi toll foofu, déedéet, ñu kenn waxu fi waxu kenn, waxu yonent bi, waxu Yàlla la ñu wax. Kon nag koor buy jaamu Yàlla boo xam ne day defar xol bi, war ngaa fexe moytu lépp loo xam ne day tilimal xol bi. Waaw, buur na nag bu ngeen mënee woor daal boole koog loolu moo gën. Même tukki sax buñ la mayee nga ngànt ba mën a woor moo gën. In kuntum ta'lamuun. Weeru koor ngëneelam bokk na ci Alquran bii ñuy wax ci la wàccoon. Moo tax buur ne sahru Ramadan, weeru koor, allazi unzila wàcce fii Quran, Quran, hudan muy jub linnaas ñi ñëw bayinaat ak leer. Mu ne fa man furqaana tey tàq dëgg pen. Fa man sahida, ku teewee dina minkumu sahra weeru falyasumhu na ko woor. Gis nga Alquran dafa dégg ak xam ne arab bi mu wax, xam ne ne gaa yi dañoo dégg làkk bi. Am na nu mu doon waxee rek, bu la neexee boo ko gisul rek, bu la neexee ñàkk woor. Ndax bu noonu fa man raa rek, foo nga teg sa bët, boo ci teg doo woor. Waaye Yàlla waxul loolu, fa man sahida, ku teewee dina. Moo tax weer boo déggee na feeñ, moom rek oor rek. Bu dee ñu maandoo ko saxal daal oor rek. Amul benn ngant bu war a tëral bu dul ngant boobu booy dund, moo tax doo oor. Ko gis na ko, man kaana ma aji feebar, ala safar wala nekk ci tukki, fa iddatun moo lim, mais fan uxra yéen. Yàlla ne yuridu namu laahu Yàlla bikum yusra ak yombal, wala yuridu bikum ci usra jafeel. Ndax ne mënoon na ne force nga woor, waaye bu dee ne ko am ngant mën ngaa dagg, dafa bëgg a yombal rek. Wala tum fa ma iddata limba, wala ko ngeen màggal laa ala maa lakum ngeen gëneel, wala tus ngeen sant. Wa iza sa'alaka, ndem laaj na la, xibaar sama jaam andi ma fa inni qarib way jege la. Loolu dafa am benn sahaaba ne ko, dafa ñëw ne ko yonent bi dama lay laaj, Yàlla dafa jege wala dafa sori? Ndax bu jegee ma wooye ko ah, ndax fal hamza lil xarib walil baidi yaa, bu soree ma ne ko yaa. Waaye nag nga xam ne Yàlla soriwul, ndax ku jege mooy ko xam ne boo waxee mu dégg, boo ko wooyee mu wuyu la. Ujibu dana wuyu da'wata daa'i woote aji woote, fal yastajibu nañ wuyu li ñeel ma, wal yu'minu nañ gëm bi ci la'allahum yarshudun gindee. Koor bi mi soog a wàcc, dañ doon oor, boo ooree nag, boo xasee nelaw rek, dootoo lekk, dootoo naan. Yàlla ne déedéet nag, koor moom bëccëg gi la, waaye guddi gi nag dagan na la. Waaw, Ñu jàpp ne dem koor boo ko defee doo mën a séq ak sa jabar dara. Ñu bëri lu lañ foogoon. Waaw, ñu ko am na nag ñoo xam ne dañuy nëbbatu di ko def, waaye duñ ko ñemee wax. Umar ibn Xattaab def ko, julli ci jàkka ji rek, ñëw fekk soxna si mu yànji ci kanam rek, mu song ko, séq ak moom. Waaw, mu xëy rek dem na yonent bi, man Yàlla xalak na ma. Yonent bi ne ko lu xew? Mu ne ko démb kat guddi gi damaa jote soxna si. Waaw, te loolu dama yaakaar dañ koy tere ko. Yonent Yàlla wàcc ay na déedéet, tere jote soxna si ak lekk ak naan bëccëg gi lay, waaye guddi gi bu la neexee jote soxna. Moo tax uy la daga na lakum ñeel leen layla siyaami guddi koor rafasu sëy de. Mën ngaa sëy sa jabar ci bëccëgu weeru koor de, ndax Yàlla ne ñuuñu ay daa ni sax ñu seen soxna yoo xam ne ñu libaasun koddaay lañ, lakum ñu wantum libaasun lahunna de. Mu ne jigéen koddaay la ci jëkkëram, jëkkër tim koddaay la ci jëkkër jabar. Waaw, moo tax gis nga jigéen moo war a ëpp lu muy suturaal jëkkëram, jëkkër tim day suturaal jabar, ndax Yàlla mi njëkk xam nga ne ayibi góor moo gën a bëri ci néegu sëy ci góor jigéen. Waaw, moo tax nag góor na bëri, jigéen la bëri lu muy suturaal jëkkëram. Waaw, ndax da ngay xam sa jëkkër léeg-léeg ayib yoo xam ne boo ko waxee ci penc bi ñu xeebe ko, boo ko noppee kenn du ko xam. Waaw, moo tax loolu yëpp nag Yàlla daf ko xam. Moo tax Yàlla njàngaleem lépp lay matale. Waaw, léeg-léeg nga am jëkkër joo xam ne dafa ñàkk sago ci sëy, waxtu wu ne mu soxla la, yow tamit bu ko xaade, bu koy génn naan sama waa ji daal du noppal, waxtu wu ne foo duggee ci néeg bi mu foog ne da nga ci war a nekk. Loolu yëpp sa yoon mën nga ci mën, comme dagan nga ko rek, yow bu ko xañ. Yow mi nga xam ne tamit yaay góor, de suturaal sa jabar. Fekkee sa jabar dafa setut lool, da du defar néeg bi mu baax, du mënul yu bëri, jërul ngay toog sa morom góor naan man nga xamul ci lu ma nekk nii daal la jabar ji kay ak tële nangam. Loolu yëpp ñàkk sutura la. Moo tax ñoom ñaar couple lañ boo xam ne kenn ku ne nay xam lu mu xam ci morom di ko nëbb, waaye di wax sa ayibi jabar wala di wax sa ayibi jëkkër, benn ci yu baax. Waaw, nit day noppi ayibi jëkkër. Waaw, même boo séq ak moom sax, gis ci moom mu séq ak jigéen bu ko dagul, jërul nga di ko wili pande naan moom ni nga ko gis nii sugur sugur yi niru sëriñ waaye maanu dara, wala nga gis ni nga fekk góor nangam nangam, yooyu yëpp mën nga xam sa jëkkër, mën nga noppi. Sa jabar tim boo ko gisee ci moom lu rafetut wala lu jeerul, yedd ko rek te nga muñal ko, waaye jërul nga di ko wax, ndax koo waxut ay ayibam xamuñ. Waaw, moo tax dañuy wax ne fii daal ku fi noppi ñu naw sa jabar, waaye ku ci wax ñu xeeb sa jabar. Ku fi wax tim ñu naw sa jëkkër, ku wax ñu xeeb sa jëkkër. Waaw, moo tax yu comme xam nga ko, da nga war a suturaante. Jëkkër day suturaal jabar, jabar suturaal jëkkër. Mu ngi mel ne tey yëre yi ñu sol, yëre yi moo suturaal yaram bi, waaye kenn ku ne boo futteekoon ñëpp xeeb la. Kon nag ni nga xam ne boo futteekoon ñu xeeb la, sa jëkkër tim boo waxee ay ayibam la ñu xeeb, boo waxee sa jabar tim ñu xeeb. Waaw, Yàlla ne na waxuma koor gi, guddi gi dafa dagan, dafa xaraam ci jigéen ñi. Alima xam na la ana kuntu nekkoon taxtaanoon di or am seen bopp. Yàlla ne xam naa ci nag seen biir ñu doon sëy seen jabar ci guddi gi, te xamuñu woon ne dafa dagan te daawuñ ko wax. Léegi nag Yàlla nee na aramul. Fa taaba tuub leen aleykum ci yéen. Fa afa baal na ankum ci yéen. Fal aana léegi baasiruun na ngeen jonjoog ñoom nag. Jabar yi dagan na leen ci koor gi ci guddi gi. Wabtaxu na ngeen sàkku maa kataba lakum ñeel leen. Yàlla nee na sëy boobu nag dafa dagan sa diggante sa jabar. Waaw, yow dagan na la, moom itam dagan nga ko. Waaye bëgg nañ ci ñaar mu jëkkër jabar ba dañoo séq, ñu wax allahumma jannibna seytaana wa jannibi seytaana ma razaqtana. Nee nañ boo koy wax doom ji ci nar a juddoo, seytaane du ci man dara. Waaw, bu new kulu lekk leen, wasrabu naan leen, hattaa yatabayyana lakum ñeel xaytu rëdd abyadu aji weex de min xayti aji ñuul de. Waaw, Yàlla ne nag lekk leen ba fajar xar, bu fajar xaree rek lay lekk de araam de. Ñu ne bi mu njëkkee wàcc nag ñu bëri ay wëñ lañ ko foogoon. Moo tax dañ ci gis koo xam ne daan ngeganaayo ay wëñ, wala mu takk ci loxo bi ay wëñ de, bu fajaree muy xadd di xool wëñ yi rek, du gis dara, di continuer di xadd rek, daanaka balaa bés gi ñuy 8 heures passé. Waaw, ñu mujj nag gars yi di ko coowante seen biir, ñu ne hey, est-ce que lii wëñ la? Yonent bi ne waxul loolu, rëdd bi ngay gis ci penku bi muy xar bu fajar di xar, loolu la ci wax. Waaye ay rëdd ay wëñ, wëñ du loolu. Ndax loolu istixaara la ñuy jàng, bayaan balaa lañ ngay xam ne. Moo tax Yàlla ne lekk leen ba fajar xar rek, bu fajar xaree nag léegi nag moom lekk yi dañ koy tere, fu lay koor tàmbale de. Summa atimmu, to may mata siyaama ko ila jimbi guddi de. Wala tubaasiru bu ngeen jonjoo, wa antum yéen aakifuuna mooy sa jàkk ji de. Yàlla nee na bu ngeen defee li ñuy tuddee itikaaf, jaamu Yàlla bu tumuranke la nag, mooy beru si jàkk ji rek di jaamu Yàlla, doo soxla leen, lekk fa lay fekk, lépp fa lay fekk. Waaw, loolu nag ku ko def moom doo séq soxna fekk pare ko, jaamu Yàlla bu tumuranke la, waaye mag ñi dañ ko daan def, def fa 3 fan wala def fa 10 fan, yaa xam. Waaw, yonent bi daal bëri lu mu ko daan def ci mujjantalu ci am, bu weeru koor daan jeex da ko daan def, buy jeex rek mu jubali julleekaay bi, julli fa it soo ñëw ci kër gi. Wala tilka loolu odo laay ragal Yàlla. Falaa taqrabu, bu leen ko jege rek. Kazaalika nu yubayyinu leen laahu Yàlla ayat ayam naas ñi la'allahum yattaquun, ñu ragal Yàlla de. Yàlla ne wala taakulu, bu leen lekk amwaalakum seen bay baat ci caaxaan. Yàlla ne na alal duñ ko tappale. Alal ku ko bëgg da nga koy liggéey. Waaw, alal daal ñeenti bunt yi lañ koy amee. Benn, nga liggéey ko. Ñaareel bi dañ la ko may, luñ la may mu dagan, wala ñu sarax la ko, wala sa ki la dee war mu doon ko doon. Ñeenti yi daal lay nit di amee alal mu dagan la. Beneen yoon nag bu fi nit amee alal mun laa dagan. Wa tudlu ngeen teglu ila loo ko am ñu ci àtte nag. Léegi nag mooy kii àtte woo dem ci àttekat bi neexal ko pour bu jotee nit mu mën ko àttal dëgg. Loolu la Yàlla di wax. Maanaam ab siis kenn du ko may, ndax boo ko mayee ba mu rusee la ko, boo léegi boo tooñ di la ko wax. Waaw, jël sam xar omat jox ab siis, jël say ganaar o takk dem jox seen siis, loolu lañ koy tere. Waaw, li dara taxu ko rek lu boo jotee nit mu àtte la dëgg. Moo tax li taxul pour nga lekk fariqan kuréel mi wàlle alal nit ñi bii mi ci bàkkaar wante tax la nga xam. Waaw, dañoo laaj yonent bi ne ko weer wi lu koy tax di tuuti ba mu yàgg mu yokku, Xam nga loolu wàllu géographie yoo xam ne ñoom bëri lu leen intéressé. Waaw, li leen intéressé weer lu muy jëriñ. Weer li muy jëriñ mooy ci ngeen di xam seen waxtu aj yi, ci ngeen di xam noor beeg nawet beeg, ci ngeen di leblante ay borom yëpp, moo njëriñu weer. Waaye li koy yokkoo ak li koy wàññi, loolu moom dara nekkul li ci njëriñ. Moo tax Yeesu dañuy laaj anil ahillati wala te weer. Qul waxal hiya moom mawaaqiitu ay waxtu yu ñu sàkku li naasi nit ñi, ay waxtu yu ñu sàkku. Wala aji ak aj wala laysal birru den mbaax bi an taatu ngeen dikkee buyutu néegi min zuhurihaa ci gannaaw. Loolu dañ ko daan def ci jaahiliya. Boo armalaan dem Makka, boo demee far am loo fàtte wala dellu si, boo ñëwee doo jaaree ci buntu kër gi, da ngay jaar ci gannaaw kër gi. Yàlla ne déedéet, kër dikkee ko gannaaw ak kanam yépp a ci yem, loolu du mbaax. Mbaax daal bu ñu ko waxee mooy ragal Yàlla ak loolu mooy mbaax. Waaye daal leneen lu loolu mënul mbaax. Moo tax mu ne laysal birru den mbaax bi an taatu ngeen dikkee al buyuut néegi min zuhurihaa ci gannaawam de, walaakinna birra man ittaqaa ka ragal na wa tuuti leen buyuut néegi min abwaabihaa ba gannaaw bunt yi de. Wattaqullaaha ragal Yàlla am tu fi ngeen texe de. Wa qaatilu xeex leen fi sabilillaahi ci yoon Yàlla yu xaatilu xeex ak ñoom. Wala taxtadu bu leen jéggi dayo de. Inna laa nag ay bu mutu dafa jalgati de. Waxtuluhum na ngeen xeex ak ñoom. Ay saqif fu ngeen leen fekk, noonu yooyu fu ngeen leen fekk rek duma leen de. Wa axrijuhum na ngeen leen génne min haysu fu ngeen génne de. Wal fitnatu bokkaale ashaddu moo gën a tar minal qatli ci rey de. Wala tuqaatiluhum bu ngeen xeex ak ñoom indal masjidil haraam fa jàkka ju armal. Hattaa yuqaatiluukum ba ñu xeex ak ñoom de. Fii ñoom fa in qaataluukum bu ñu xeex ak yéen faqtuluuhum na ngeen rey ñoom. Kazaalika naka noonu jazaa'ul kaafir mooy fay weddi de. Fa in intahaw nag buñ doytuloo bàyyi xeex bi, fa inna laaha naka xafurun aji baal mu aji yërëm leen de. Wa qaatiluhum na ngeen leen xeex hattaa laa takun mu nekk fitnatun nattu wa yakun nekk diinu diine ji leen ñeel Yàlla de. Fa in intahaw buñ doytuloo bàyyi xeex bi nag falaa udwaan deetul noonu illaa ala zaalimiin tooñkat yi de. Bu ne asaru weer wa al araam ba di mooy amal xale bi sëri ma ngeen dafa weer wa araam yi xata ñu songu leen ci de. Kon bu ñu leen laalee ci weer yi araam bu leen toog di leen xool, fayu leen yéen kay bu leen ci songu rek. Bu ne wal oramaatu orma yi qisaasun fayu la de. Waaw, orma yu yëpp fayu la. Kon kii la song ci muharram wala mu song la ci rajab, sañ ngaa défendre sa bopp, loolu fayu la. Waaye yow bu ci song kenn, fa man i'tadaa ku jalgati alaykum ci yéen fa'tadu jalgati alayhi ci moom bi misli maa i'tadaa comme ni mu jalgati alaykum ci yéen de. Wattaqullaaha ragal leen Yàlla, wa alamu xam ne anna laaha naka Yàlla ma'al muttaqiina ragal Yàlla yi. Wa anfiqu na ngeen dundale fi sabilillaahi ci yoonu Yàlla de. Wala tulqu bu leen sax bi aydiikum seen loxo ila jëm ci alaku de. Nit du xaru, nit du def lu koy alak de. Wa ahsinu na ngeen rafetal, inna laaha naka Yàlla yuhibbu dana yool muhsiniina def rafet de. Wa atimmu na ngeen matal ajja aj umrata umra lillaahi ñeel Yàlla. Fa in uhsirtum dem gaweef na leen, mooy tëj nañ leen ba muñ leen a dugg Màkka, wala ngeen mata mottal seen ponk yi. Kon fa ma astaysara war na la jàpp ni min hadi ci addiyu de. Wala tahliqu bu leen ruus wa ataay moom jox addiyu mahilu bërëbam de. Man kaana addiyu bi tim dafa am bërëb bu ñu ko war a lojee, fekk àggu leen bu leen ko lojee. Man kaana mi mariidan ay feebar aw bii wala astan lor mi des si boppam de, ndax booy aj dañ lay tere nga watu fekk aj gi jeexul de. Waaye bu fa xaañoo nag boo foog nga watu de, wala ay matt son ay teeñ sonal la, waaye loola mën nga dindi sa karaw gi de. Waaye bu dul loolu nag sañoo ko def de. Te boo ko dindi tamit dañ lay teg aw joto de. Fa fidyatun war na mu jotoo min siyaamin moo xam or la aw sadaqatin wala mu sarax de, aw nusukin wala gàttu jaamu Yàlla de. Fa izaa amintum nag bu ngeen óoloo nag, kon fa man tamattaa képp ku def tamattu bi mu ci umra ilaa aj jëm ci aj, mooy nga boole umra bu ñuy tuddee aj mooy tamattu. Nga xam ne ngi yéene rek boo Safaa Marwa umra jeex na, aj gi des, nga bàyyi ba juróom-ñetteel fan ba nga génn mottali aj gi de. Loolu da ngay rey addiyu. Boo defee aj gu ñuy wax tamattu wala nga def aj gu ñuy tuddee xiraan de, da ngay def addiyu boo dugg Màkka. Waaye fekkee ne ifraad la moom addiyu fekkul fa de. Moo tax fa man astar war na jàmmin addi ci addi de. Fa man lam yajid ku amul nag, amoo addiyu, fa siyaamu salaasati ayyaamin na woor ñetti fan fil aj ca aj ga, wa sab'atin ak juróom-ñaari fan izaa mu dellu de. Tilka loolu boo ko compté ñett ak juróom-ñaar xasratun fukk la kaamil mat de. Taali ko loolu nag li man lam yakun ñeel ko nekkul ahlu ñoom haadiri masjidil haraami di dëkkee jàkka ñu armal de. Wattaqullaaha ragal leen Yàlla wax la moo xam leen anna laa nag Yàlla sadiidul iqaabi ku tar mu mbugalee de. Al ajju aj nag ashhurun ay weer la maaluum ñu xam de, te mooy kor yi ak diggi ak fukki fan tabaski la, lii rek mooy weer aji de. Fa man farada ko dogu fii ne ci moom ajaaj falaa rafasa bu mu sëy, boo yóbbaale sa jabar sa aj ba aj gi di jeex doo sëy de. Wala fusuqa bu mu def génn topp de, wala jidaala bu mu def dàgg sante fee ci aj ma tafalu lu ngeen def min xayrin ci lu baax Yàlla moo xam ne ko laaw Yàlla. Wa tazawwadu na ngeen yóbbul aj nag dañ koy waajal, foog nga man ko soo ko dem de, man ko ci kattan, man ko ci waajtaayu yóbbal de. Yooyu bu matul rek boo dee mën nga fa sonn de. Kon physique bi na am, waaye man-man bi tam na am de. Wa tazawwadu ngeen yóbbalu, fa inna xayra zaadi naka gën ci yóbbal attaqwa ma ragal Yàlla. Wattaquuni ragal leen ma yaa ulil albaab yéen borom xol yu sell yi de. Laysa alaykum waru leen junaahun bakkaar an tabtaxu ngeen sàkku fadlan ngëneel fi ma fi seen borom de. Waaw, li ngeen fay wutaan ne ci commerce jëndaal ay bagage bu ngeen ñëw jaay ko, Yàlla ne lu dara nekku si. Fa izaa afadtum bu ngeen bëbbee ne min Arafa si Arafa, faskuru laa na ngeen tudd Yàlla inda mas'aril fa mas'aril haram jabal la bu ñu xam ca mujj Musdalifa de. Waskuru ngeen tudd ko kama hadaakum ngir lim leen gindi de. Wa in kuntum nekk min qabli njëkk la mina daalliin bokk sànku yi. Summa afiidu topp ngeen bëbbu min Arafa foofu naas nit ñi de, fi nit ñi bëbbu mooy tawaaful ifaada, da ngeen fa ànd yéen ñëpp ngeen def ko. Tawaaful ifaada mooy li nga xam ne ci aj bis jagleel la, kenn mënu ko wutalee sa morom de, ñëpp ñoo koy def. Buñu tabaski ba suba ga rek ñu def la ko. Wastaghfiru laaha na ngeen baalu Yàlla, inna laaha nag Yàlla ghafurun aji baalu moom rek aji yërëm de. Fa izaa xarajtum bu ngeen noppee mën a seen aji jaamukaay Yàlla, li ñu leen santoon ci aj yëpp def ngeen ko léegi, faskuru laaha na ngeen tudd Yàlla ka zikrikum comme ngeen abaa seen baay de. Ndax nit dafa yomb di tudd baayam de. Yàlla ne tudd leen comme ni ngeen tuddee seen baay de. Ndax bi ngay ndaw loo bëgg rek ne sama baay, sama baay. Boo dee ba mag ba mu génn àddina nga La fàttali góor gi, góor gi. Kon loolu nga tuddee sa baay, tuddee ko sa borom de, wala sa borom sax moo gën a yey ni nga ko tuddee de. Moo tax mu ne asad wala gën a tar sikk na ak tudd. Fa mina naasi, am na ci nit ñi, man yaqulu ko rabbana suñu borom aatinaa jox ñu fi dunya ci àddina, wa maa lahu déet di ko ñeel fil aaxirati min xalaaqin cër. Am na ku dof koo xam ne àddina rek la soxla de, alaxira foogluwu ko, fagguwu ko, buggu ko. Moom sax boo ko ñaan alaxira daf naan ah, alaxira daanaka amul la yow. Comme mooy tubaab yi ñu ko nur rek. Wa minhum am na ci man yaqulu rabbana aatinaa jox ñu fi dunya ci hasanatan jàmm, wa fil aaxirati hasanatan jàmm. Ñaan na yiw àddina, waaye ñaan na tim yiw alaxira. Ñaan gu mat lee ngu noonu de, lim gàttee li la amee njëriñ. Atina fi dunya hasanatan wa fil aaxirati hasanatan wa qinaa, fegal ñu asaaba naari, mbugalam safara. Buur ne ulaayika ñooy gaay lahum ñeel nasibun cër mimmaa kasabu ci ñu fàggu de. Wallaahu Yàlla nag sarii'ul hisaab, ku gaaw na réglé jaam yi la. Nu ne ni muy réglé jaam yi lu tolloo genn wàllu bëccëg mën na cee réglé ñëpp. Alim mi ngi ko waxaan Alim Taalib mu ne lu neex àtte la, comme ni muy joxee lekk ñëpp ñu lekkandoo, bu ndogu jotee kenn du ne sa morom xaaral ma ñëw nga ndogu, ndogu li ñu ndogandoo. Mu ne boo léegi bu ñu réglé noonu la mel. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ñu def ko yëpp Yàlla.